Kawteef moo naroon a am ca Madinatu Salaam ci kër soxna Aïda Diallo bi ñu gën ko xamee ci kër Cofeel. Biñ ne nag suba la gàmmu, ay nit yu tolloo ko 15 nit ci ay defkatu ñaawteef ñoo duggoon ci biir kër ga, daal di rek muur seen kanam, yore ay ngànnaay yoo xam ne jaasi mi ngi ci woon ak ay fetal. Ñoom nag bi ñu fexee rek ba dugg ci biir, li ñu njëkk a laajte moom mooy ana soxna Aïda. Waaye nag bari gi ñu bari woon nag, ngànnaay yi ñu yore woon ni mu toll, pare woon nag ngir dem passer à l'acte, maanaam pare woon nañ rek ngir dem faat ki nga xam ne moom moo di soxna soosule. Waaye nag ñoom loolu mujjul sotti, ndax garde yi fexe nañ rek ba daal di arrêté li ni mel. Bu loolu amee nag, ñu ne foofu la ñuy yem. Ñu xëy ci jour gàmmu gi ca ngoon, ñetti nit ci ay agresseur daal di jéem a ñëw rek attaqué waat ba léegi ki nga xam ne moom moo di soxna Aïda. Waaye nag bi yoon garde yi bi ñu leen repéré, waa gendarmerie mujjee nañ leen a teg loxo. Buñ sukkandikoo nag ci ay sources yoo xam ne am nañ ko ci jege ñaalew soxna Aïda Diallo, cellule juridique bi daal nañ koy saisir ngir rek daal di ut ay avocat it yu baree bari yi nga xam ne rek fas yéene dañoo porter plainte. Bu ko defee rek ñu mën a xam ana ñi doon jéem a def jëf ju ñaaw joojule. Waaye nag kii di ministère de l'Intérieur tamit daal nañ leen di aviser, bu ko defee rek ñu mën a garantir nit ku nekk rek sa libre circulation ak say droit yi nga xam ne ni moom mooy ya nga yellool. Ci loolu nag sécurité bu soxna Aïda Diallo daal nañ koy rek gën a renforcer, ndax garde ya ak seeni équipe yu doy tamit daal nañ leen di teg ci bërëb ba. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe soxna Aïda Diallo yi nee nañ rek bu fekkente ne nag justice defagul yoon, ñoom nag dinañ daal di rek jël mbir mi daal di koy def seen yëfu bopp, le temps que nag ñuy xam ana ñan ñoo def jëf joojule.